Waaye également à travers li nga xam te ne moom moo di cette forte mobilisation bi nga xam te ne daanaka waxtu yi des na, waaye teewul ba léegi gaa yaa ngi xaar, waaye également mobilisé wu bu baax a baax a baax di xaar ki nga xam te ne moom moo di ki woote bés bi di le président du parti Ousmane Sonko par rapport ak ndaje mu rëy mi nga xam te ne moom la daal di woote depuis fan yii la yëpp ñu ko doon waajal. Waaye tey jii daal di nañ si agsi kon ci li nga xam te moo di ci woote boobee. Ñu gis ne daanaka mbooloo mi ba léegi mu ngi continuer di ñëw, donte sax mën nañu wax ne bërëb bi fees na ba noppi, waaye terewul ba léegi fu si nekk délégation fay jóge di ñëw di wàcc si fi nga xam te ne moo di ci parking bu stade Léopold Sédar Senghor, nga xamante ne kon daanaka terra meeting wala boog terra mobilisation la ñuy wax, ndax mbooloo mi jéggi na dayoo lool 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 lool, ba sax côté organisation léeg-léeg dañuy am li nga xam te moo di jafe-jafe ngir mën a gérer li nga xam te ne moom moo di organisation bi et ah lébu alab lébu.
Ziar na ma leen.
Maa ngi laa ziar.
Ba ina ngi si jàmm.
Ñu ngi sant.
Ba ina ngi am tawféex.
Waa ak coono.
Xaaral ma tourné jub jubal jubbanti gi. Chaque jour ma may leen benn bal ree nag. Bal ree tey, bal ree la encore.
Man damaa ree, man damaa ree.
Bal ree encore. Gars yi, ba ina ngi si jàmm.
Ñu ngi sant.
Ba sonnu leen.
Waaw, tuuti.
Ma leen la gàcce ngalaamal.
Jaajëf.
Parce que man nag moom wax fa dëgg, am na yenn télé yaa xamante ne du ma ña favoriser, mais télé City fa jaar ma favoriser, parce que ñu nag ñoom ñoo nekkoon ci terrain bi ba moo métti. Kon gàcce ngalaama yéen. Te gars yi bañ leen mënee dimbale ngeen am liñ war a am ña def ko. Maa ngi leen di déglu.
Jaajëf. Bés bi tey fan yii yëpp yaa ngi fi, mais li nga fi gis tey noo ko mën a ban lecture noo ko mën a jàngatee?
Waaw, sant Yàlla ah, parce que ku nekk xam na ne carrément bés bii ku sell ki bu ootee dina raw lim ko ootee sax, ndax moom ba ootee ah man de tey si suba bi ma yeewoo laa xam ne bu dul dara Yàlla dina wàccee xéwalam, te Yàlla wàccee nag, ndax man nelaw ma, dama ne damaa dem kër ga sangu ba set, 2 heures du matin la ma fi jógee, naafi la yor ma kurus si xale wér de ñaanal ka ne Yàlla na ka Yàlla defal jàmm, li mu nam ma si lii Yàlla na ka Yàlla may. Waaye tamit Yàlla daa mel ne déglu nañu, waaye déglu na kilifa diine yi, déglu na jeunes yi, te suñu borom kenn du moom, mooy may mooy nangu. Yàlla mi ñu may lii ba indil ñu Ousmane Sonko, ah sant Yàlla, Yàlla kenn du yow, kenn du yow.
D'accord, mais mobilisation bu jéggi dayoo bi yow xaaroon nga ko wala lan nga jàpp ne moom moo ko waral?
Man dama jooy léegi laa am pour sama doom bi yéegee ma si kaw na ma demal xool, parce que bëgguma woon xool, mais bi ma xoolee j'ai souri, dama jooy jooy xool. Sonko Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla musal si seytaane ak cat, Yàlla na yeggale li mu bëgg si jàmm ak salaam, si barke alxuraanu karim, si barke kilifa yi fi nekk ak yi fi bàyyeekoo, si barke ndayam ak baayam. Sonko Yàlla na la Yàlla jàppale, Yàlla na la Yàlla jàppale.
Mobilisation bi gaa tàmm ngeen ko, waaye lii ndax warul mën a nekk peut-être loo xamante ne benn sur motivation boo xamante ne que ça soit ci moom, que ça soit ci ñeen ñi nga xam ne yéen a nekk ci wet.
Waaw, da koy gën a yokk ab doole, gën ko motiver, na gën a taxaw, na gën a dëgër, na gën a dëgër. Lii naka gën a motiver ba mu bàyyi. Gis nga parti pouvoir bu amul démocrate ci wetam du neex. Il faut mu am démocrate ndax moom mu gën a mën a liggéey. Il faut que Sonko mu xam ne malgré que premier ministre la, mais li muy représenté romb na sax premier ministre, et que c'est le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo liggéey lii yëpp, lu rafet lii yëpp moom la. Na gaa yi génn seen diggante, ndax ñaar ñooñu sa aras la, sa aras la, sa aras la. Na gaa yi génn seen diggante.
Kon ñi ciy jéem a dugg di wax xëy na ñenn ñi dem ba jàpp ne loolee ay kàddu yu féewale la wala genre, yow non ban loolu nga leen di wax?
Waaw, dañu xamul, man duma leen wax dara. Yàlla moo ñu ëpp doole, te Yàlla mi leen ëpp doole Yàlla na leen Yàlla wan boppam, ndax Yàlla moo boole diggante boobu. Kon lu si yoonu ab nit ab jaam ba mu war a mën a dindi, Yàlla mi boole ñaari nit. Non. Jàmm mënu ko dindi.
Tey ji nag lan ngay wax ñi nga xam ne tam dañuy nekk ci diggante Diomaye ak Sonko pour jéem leen féewaloo, te yéen mi nekkoon sur le terrain xeex ba tey ji nii bii ndam mën a am?
Waaw, ñooñu dañ leen di wax ñu ànd ak ab dal, ndax dañoo xeex ngir am lu ñu bëgg, te dañuy toog gën ko xeex ngir gën ko téye. Nañu ànd ak dal. Heure bu ñu suñu borom ne du ñun, dañuy nangu ne du ñun. Waaye moment bi Yàlla dane nu na, kon nañ ñu nangul ne nu na, nangul Diomaye, nangul président Ousmane Sonko. Boo tëddee da ngay nelaw, boo leen nangul ne nag boo tëddee doo nelaw. Dinaa bëgg a nelaw mu di la të. Adduna Yàllaa ko moom, Yàlla moom adduna. Tey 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 bu ko neexoon tey mu wàccee fi ab taw ba xamante ne ñi ñi dayaa taxaw ba faw wala ñi ñi daw. Kon Yàlla kenn du moom. Ñoom nañu gëm ne lii du ay caaxaan, dañoo jihaat ngir mën leen jox réew mi. Kon nañu ko nangul te Yàlla tax.
Taxawaayu ndaw yi, parce que jàppoon nañu ni ndaw yi bàyyi nañ leen, waaye tey ji nii boo ñëwee fii nii sa bët dina la may ba li nga xam ne nag di nga jàpp ni xëy na kéemaanu Yàlla la.
Waaw, kéemaanu Yàlla la, nañ ko nangu. Man dama naan alhamdulilah, kéemaanu Yàlla la. En tout cas na jeunes yi ànd ak dal, ànd ak tey, bañ a gaañante. Gis nga ma dama sañse woon ba jekk, waaye gis nga ni ma tilimee, parce que am na samay moroom jigéen ñi nga xam te ne bëgguma leen gis si comportement boobu. Damay ñëw secourir leen, jàppale leen ngir ñu mën a xam nga noyyiwaat, ndax am na ñu ñëw sax lekk ñu. Man nag lekkuma, ça fait 3 jours. Tàngal laay lekk, Menthe fraîche, ndox mu sedd wala meew, loolu rek laay lekk.
Mobilisation.
Kon Yàlla yaa
Lan ngay sànni comme kaddu mujj?
Kaddu bu mujj bi mooy yéen ñii teg seen caméra yi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Yéen ñii teg seen caméra yi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Man am na presse bi nga xam te ne du ma leen favoriser. Presse bi nekkoon ak ñun si terrain bi, ñooñu lay favoriser, muy presse bi nga xamante ne tey ñoo àndoon ak ñun ñu wàcc si terrain bi di xeex guddee bëccëg la daane. Ngeen lekk ay lacrymogène, naan ay lacrymogène ak ñun, ñu nekk am si ñu ay gaañu. Man yeneen presse yi lijjantewuma leen, maa ko wax man kër ba sa bëgg bëgg bëgg.
Merci beaucoup Lébu, jaajëfal ko bu baax a baax. Lébu mu ngi noonu. Kon comme ni nga xam te ne noonu ngeen ko déggee, waaye itam comme ni nga xam te ne noonu ngeen ko gisee saa su ne wala boog ci jamono jile ñu nekk ba tey fii. Xam naa ne léegi-léegi incha Allah dinañu dalal suñu waay Daouda Djigal, comme niñ koy defee saa su ne buñ ci tolloo ci li nga xamante ne kon moom moo di ñëwal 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 toogal.
Mais ma très cher.
Sama waa ji, sama waa ji, mbaa famba yi mettiwul?
En tout cas tooy nañ, sonn nañ, waaye tooy ak sonn mbégte la. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi leen di jaajëfal di rafetlu Ah.
Noo def ba dugg si?